Waaye foofu la ñuy tàggatoo ak yow rek, di la jaajëfal, di ànd ak mbégte ak kontaante. Waaye dañuy yëgal kenn ci plateau bi rek ci mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoom la ñu war a àndal, muy Serigne Moustapha Ndour. Ñu war a ànd ak moom plateau bi. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu yëg si ànd ak ñun liggéey bi nga xamante moom lañ fas yéenee liggéeyal leen ci 18 17 safar bi. Waaye ñu commencé ni ko démb, tey nag ñu commencé ko ànd ko ak yéen ni ngi ci suba ba tey ci ay reportage, waaye ci ay émission yu am solo. Macha Allah, ki nga xamante ne nii moo di Serigne Moustapha yëg na ci plateau bi, dañ koy bàyyi mu toog nuyoo mbokki téléspectateur yi. Moom sama xarit la, waaye léegi dama bàyyi, xam naa soxna see ko téye, waaye garaawul. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokki téléspectateur yi koy seetaan. Sëñ Moustapha, bàyyi nga sa xarit, waaye bàyyi mu bàyyi la nga nuyoog mbokki téléspectateur yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min as-saytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduroon. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadinil Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla doole ko fee bàyyi bu baax te wéral ko. Yéenam Sëñ Tuubaa Yàlla na ko àggale te mu ànd kook noonu barke xasaay di siyaare mboolem waa groupe Refane TV yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di rafetlu liggéey bi bu baax, di nuyu bu baax soxna Awa Song mi di sama xarit, di sama wëllëre, moom itamit ndeysaan di ko baax lool, di ko ñaanal Yàlla may ko kattan ak ak wér ak ak àggale barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Macha Allah, Serigne Moustapha, ci nuyoo bu mat bu matale boobu nga xam ne nuyoo nga ko ak mbokki téléspectateur la seetaan, waaye dañ lay bàyyi rek nga yëkkati ci xasida yi nuyoo ko ñi lay bàyyi xel.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Xaadimu Rasul. Ya rabbi najjina min as-saytaani wa juratin jirani wa sultaani. Ya rabbi najjina min as-saytaani wa juratin jirani wa sultaani. Ya rabbi najjina min as-saytaani wa juratin jirani wa sultaani. Wa kullu nafis ala al-wuqudi wa zalimin wa abidin asadi wa tariqi zitراق تدليلي وكل تلميس وسل بليل. فبدعاء يذرف البلايا وبرجاء يوجد الهدايا. فبدعاء يصرف البلايا وبرجاء يوجد الهدايا. سان إلهي بالمناجاة وأبدا أخنايتي أناتي. دل علي العلماء والأولياء من لا يساك للخوة والأولياء. خسيدتي فاخت خسائد الكرام والاتخاذ أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل ملك كان منازعا وآزع ملك. ما توى النساء الله لي بلا إله إلا الله.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci nuyoo bu métale bu am solo ba xam ne Nuyoo na ko ñi koy bàyyi xel. Première question man nag Serigne Moustapha, ma doon laaj kan mooy Serigne Moustapha.
Waa soxna Awa, Serigne Moustapha Ndour mu ngi dëkk Touba Refane Samel Ndour, di jàngkatab xasaayit, di taalibeeb Serigne Saliou Mbacke. Waa di koo xamante ne nii képp ku dëkk Touba Refane rek xam na ko bu baax a baax. Touba Refane laa dëkk, juddoo Samel Ndour.
Buñ bëggoon a xam fan la sëñ Moustapha jànge.
Waa soxna Awa, sëñ Moustapha nag mu ngi jàngee Xelkom ci daara Serigne Saliou yi. Ndax bi ma amee 7 at ci la ma sama waajur jël jox ma Serigne Saliou. Maa ngi ciy profité di leen beral nuyoo ak cant ak ñaan ak ngërëm, di ñaan Yàlla bàyyi leen fi bu baax a baax. Barki xasaayid yi.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat rek ci xasida yi, bégal mbokki téléspectateurs yi lay bàyyi xel.
Allahu hayyun samadun wa baaxi subhanahu zukana fil wawaaxi wa nahnu fi kanafihil mani min kulli sarrin wa asan zanihi muzamzikina muzamzikina bil qiyasi ahmada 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 muzamzikina bil qiyasi ahmada khayra ana min muntaha wa mubtada man ghala fi zamanil wabai amanahu Allah lahu min al balai man ghala fi zamanil wabai amanahu Allah lahu min al balai hasa saadil musafir وقلت عادل حمدا لمن يفعل كل ما أرى بقوله كن فيكون بالمراد. سبحانه سبحانه ربا لطيفا بغريب مسافرا لم يرها هون قريب من غددانا ووقانا وأبا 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 من غددانا ووخانا وأبا من أسركو ولم يترك في العباد وقصنا في رمضان حبا وليلة القدر فنعم ربا ثم صلاة وسلاما داما ثم صلاة وسلاما داما على الذي يثبت الأقدام محمد والآل وصحب النجوم من عن قلوبهم جل الله النجوم. هذا وإن اليوم سوء صار فخر إلى مولاي بالإجار. يا ربنا إني مسافر قريب وليس لي خيرها هنا قريب فأبلي الرجوع من السفر إن كان خير لي بخير سفر بلا كآبة خلال وبلال فيونين يا كريم وبلال وكل إنسان تعالى لقلبي فاسعا أمره يا ربي يا Bi jaay xayril mursalina yaa jalil, bi jaay xayril mursalina yaa jamil, wa jaay wa jaay wa jaay isbi wa man lahum yamin. Addiya Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, Serigne Moustapha, ci yëkkati bu am solo bi nga xamante ne yëkkati na ko ci xasida yi, buñ bëggoon a xam Serigne Moustapha ñaata heure lay jàng?
Waaw soxna Awa, loolu moom dama defe ne bari na lool, ndax sëñ Moustapha dafa nekk koo xam ne daa bëgg a tàggat boppam ba mel ni njàng du ko të. Li may ñaan Yàlla mooy su ma jàngee njàngam rajas nit ñi mën koo déglu, bu ma jàngee aw it nit ñi mën koo déglu, ndax dañ ma tàggate ci am njàng façon tàggatin woo xamante ne nii bëgguma tele meen njàng. Loolu moo waral Moustapha tey mu jàngale, bu subaa mu jàngalee. Waa xasida yi nag moom dama cee bëggatu am frontière daal. Waaw loolu la moo tax.
Mais sëñ Moustapha am na benn loolu boo xamante ne nii moo ko gën a neex, maanaam am na benn kenn koo xamante ne nii jàngam moo ko gën a neex, benn air boo xam ne moom la gën a bëgg.
Waaw loolu moom eeru sëñ Xaadim Géey la, ndax kooku Yàlla daa dogal bi may nekk ci daara ji dama ko yàgg a bëgg, yàgg koo topp, ndax ki ma doon jàngal alxuraan muy sëriñ Gede Silla, maa ngi koy nuyu bu baax, daa bëggoon sëñ Xaadim Géey. Su ma daan jàng toog ci néeg bi da ko daan teg lu bari ma koy teewlu, foofu la jaare dugg ma koy roy. Moom mooy sama meilleur jàngkat, moom it moom mooy sama référence ci xasaayid yi, ci lépp.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, ñu bàyyi woon ngay yëkkatiwaat rek ci xasida yi bégal mbokki téléspectateur yi.
Ay asamin ilaaw hinda jaawali Iblis isna dayta biawali. Ay asamin ilaaw hinda jaawali Iblis isna dayta biawali. Nafali xay ilaaw xablu findari bi ahli badri il usud il kadari. Nafali xay ilaaw findakaaru kulla asan li jarul makaaru. Allamani rahmanu fi safina bi annani qadimu sil madina. Barani llahu lada kunakiri min kulli jalibin ila almanakiri. Asabani lahu fi karam basa qablu mubarisi wa hanni khalbasa. Daan ya rahim hinda dawmi lahu bima akhnani tasawmi. Yasir lil muna lada li barwali man khada li ma khaba an kulli wali. Li khada lal badri lusuda man sasa alwasiya wal hasuda. Yaqudu li aisu akunu Allah tafsir la ilaha illa Allah. Saqa li khayri Allah fima yanba masaqal biya wala aljanba. Lillahi qad wasaltu hinda galwa Wasaanani hama yajurul balwa kitaabati xablu ladal buxaari kafadayaati hiya lal madori. Addiya Sëñ Tuuba.
Macha Allah, Serigne Moustapha, ci yëkkati bu am solo bi ñu ngi la ci jaajëfal. Yaakaar naa xooli tooy na, ndax plateau bi ku ñëw rek macha Allah gën a neex waaye gën a sell gën a rafet. Sëñ Moustapha, soo doon encouragé jànkat yu ndaw yi, ndax fi jamono ji tollu bëri nañ bëri koo xamante ne nii ñu ci bëri dañoo mel ni sama classe gi, jànguñu waaye topp nañ li nga xamante ne moo di jànkat laa rek, duñu gëstu xasidaay Sëñ Tuubaa yi, xamuñu lu bëri ci dëgg-dëgg xasidaay Sëñ Tuubaa yi naka la demee. Soo doon wax jànkat yu ndaw yi, lan nga leen di wax?
Masha Allah, soxna Awa, laaj bi am na solo lool, ndax man ci jàngkati ndaw yi ci laa bokk.
Déedéet.
Waaye lu may soññi sama bopp laa ci jiital, ndax xasida yi dafa nekk loo xamante ne ni dafa yàgg aw yoon. Damay dégg Sëñ Xaadim Gay di ko wax, nee na jàngkat yu ndaw yu bari dañuy bëgg a jóg rek àggi. Loolu foo fekk koy def rek du doxe yoon, ndax tey ay nit bu ñu àndee di course ci misaal te fa nu jëm sori, koo gis muy dawe ab dënn rek ci ginnaaw lay jëm. Ñi nga xamante ne ni Olof Njaay day wax naan daw ndànk teewu tàggi fa nga jëm. Xasida yi nag képp ku Yàlla dogal nga koy yëkkati, maanaam du sag njàmbaar, Sëñ Tuubaa moo la tànn nga koy yëkkati. Kon képp ku koy yëkkati war nga am ak way déng ci li ngay def, ndax li ko sabab mooy boo ci nekkee da nga kalaame sa bopp. Lu bari dootoo ko mën a tee def, dootoo mën a tee sol yére tubaab, jeetaay ay misik wala ay làmb dootoo ca mën a dem. Maanaam day dem ba soxna sax boo ko bëggee ki ngay nobante danga koy làq ngir bañ ñu xam ko. Kon xasida yi dafa nekk loo xamante ne ni gànjar la ci ñun. Ñun ñi nga xamante ne ni ñoo koy yëkkati nag, kenn ku ci nekk rek ak sa pas-pasu bopp. Waaye maa ngi soññ mbooleem koo xamante ne ni yaa ngi koy yëkkati, nga am ci ak bëgg ak ngëm-ngëm ak fulla ak fayda ju toll ni xam ne li nga yor, maanaam képp ku la gis ngay dem li nga yor la soxla. Kon bépp jàngkat xasaayit boo xamante ne ni yaa ngi koy jàng di ko yëkkati wala nga koy durus, nang ci am way déng. Olof Njaay day wax naan gaynde su jubee ab déeg ngir bëgg a naan, mbott ya cay ngoox waruñu ko tee naan, buñ ko teree naan rek doonatut gaynde. Kon xasida yi ñun waruñ cee déglu ay waxi ginnaaw ba tax ñu dellu ginnaaw, waruñ cee xool ku ñuy ŋaññ wala ku ñuy sikk ci lu ñuy sol wala ci lu ñuy waxe wala ci ñuy doxe ba tax ñu yox yoxi ci. Nañu koy jàng di ko durus, di ko jàng di ko mokkal te di ko gëstu. Loolu daal maa ngi koy soññ mbooleem sama mbokk jàngkat yi.
Jërëjëf sëñ Mourtada, sëñ Moustapha Ndour, ci message bu am solo bi nga xam ne jàllale na ko lépp mu jëm ci jàngkat yu ndaw yi, ndax toll nañ foo xamante ne jamono ji jàngkat yu ndaw yi bëri nañ bëri goo xamante ne ñu bëri xamuñu fi ñu jëm, te yàkkamti nañ. Li mu wax rek ne yoon bi kenn du ko yàkkamti, mais bëri na ci ñoo xamante dañoo yàkkamti yoon bi. Nañ def ndànk rek, ndax xasida yaa ngi fi te Serigne Touba nee na wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, te bind naa bàyyi fi. Kon ñun ndaw yi nañu góorgóorlu ci li xamante ne moom la Serigne Touba bi bàyyil ñu ko fi, muy xasidaam yi, ñu fonkal ko ko, fonkal ko itam li nga xam ne moom la fi bàyyi, ndax amul lu ëpp xasidaam yi, ndax amul lu ko gënaloon xasidaam yi. Kon ndaw ñi nañ delluwaat bu baax a baax ci xasidaay Serigne Touba yi te xam ko te jëfe ko. Waaye dama lay bàyyiwaat rek sëñ Moustapha nga yëkkatiwaat ci xasida yi.
Ma jóg kañ waaja daa way ngën ji yonen ba yonen fal ko muy xutbu boromam. Ma jóg kañ waaja daa way ngën ji yonen ba yonen fal ko muy xutbu boromam. Ma kañ ko te way ko ndaxte mu dolli may may géwél sa ñaaw wréeluy kañ boromam.
Ma net li fi jaloore te sulli fi ndam te waxar baax yu tax ngeen xam boromam. Takk ji Yàlla fal xam nañ ma xaamam ca xar baax yaa ca may yaa xam boromam ca waliyu yaa ca xawsu ya sax fa diiwaan ca xutbu ya ak ña daa weet ak boromam. Ña xam Yàlla ña xam Yàlla waa ña xam Yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam, ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam, ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam. Te wax ji moo ko wax ba ko noonee boo ku dingat wax ji moo juyog boromam. Te géej ga la lambe Yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leeri xay bu ya naan boromam. Ca géej ga la daqee seytaane ki gaayam bu nuy maaj muy taxaw faratay boromam. Ca géej ga la Bamba moo tëmb moom kun ci baatin tubaab ba fa bee kun mu ne kun boromam. Ca géej ga la moome mbootam kun ci baatin bu nun ba fa bee kanam mu ne kun boromam. Ca géej ga la Bamba jee ndami xam-xam ba fa yorol way xalima ak boromam. Ba àgg ci Yàlla àgg ci ngën ji yonen ñu soppi ko soppi léppam muy boromam. Saxal foofee jaari bakkan ci ay at di boole tagg ak juleek weetal boromam. Ba faf seey mel ni suukar ci ngën gi yonen di moom muy moom ci baatin cay boromam. Ñu bakk ko fal tafal ko ngërëm mu fab kun ñu matu ruuy jox ko mu jox boromam. Di kenn ku ñëpp xam foofee ci baatin tubaab ya di bañ sëriñ sa diyam boromam. Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba dama naam dex ku dem duy ku soobu ne me su génnee xam boromam. Ku soobu tey wéy te aw yoonam ba feesal feesal ba faaf duyal moromam. Addiya Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndour ci yëkkati bi. Sëñ Moustapha, suñ bëggoon na xam sa diggante ak Khadim Gueye, ndax mos ngeen di gisante seq jotaay wala déet?
Waa jërëjëf soxna Awa, wax dëgg sëñ Xaadim suñu xarit la di suñu wëllëre, ndax màggal lu mu daan xat-xat lu ci bari dama daan yendu këram bu ñëwee suba la màggal, waaye suñuy jeetaay it taxu koo bari noonu. Waaye nit la koo xamante ne nii ku yaatu la te yaatal te bëgg jànkati xasaayid yi te it bëgg ëffaniiru jànkat, ndax ku ko gis rek xam ne sëñ Xaadim Gueye nit la ku am fulla, ku am dignité te am ngor te yaatu. Ndax li ko waral mooy ñun jànkati xasaayid yi boo déggee kàddu yi ñu sëñ Xaadim di soññee, képp koo xam ne danga cee teg sa tànk kenn du la xeeb te it kenn du la ñàkkal fayda, waaye it di nga mën a jàng. Mu nekk koo xamante ni daje nañu fu ne ci ay baas yoo xamante ne nii ci ay dëkk yu feccantoo la, Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla wéral ko te kattanal ko, mook mboolem ñi muy àndal di jàng xasaayid yi yépp.
Allahumma macha Allah. Kon ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat rek ci air bu la neex, bégal mbokki téléspectateur.
Woy fu nu jëm, ay fu nu jëm, xaw ma ko man. Woy fu nu jëm, ku ko fi xam na ma ko wax. Woy fu nu jëm, ay fu nu jëm, xaw ma ko man. Woy fu nu jëm, ku ko fi xam na ma ko wax. Suuf dina bàyyi sona waala Mbàkke. Woy àddina tukki ku yóbbu jekkiim. May sam si Fallu moo fi roy yonen ba. Jant bu soowee kenn dootul gis ci dun bi. Al yawma akmaltu lakum la Yàlla wax bi diinekum. Gaañi di bég xamuñ li tax. Ndekete day tàgge keroog yonent bi. Am na ci ñooñ dégguñ li xew ci laaya bi. Xibaar ba tas ñu naa yonent ba faatu na. Kenn mënu ko dégg keroog Madina. Faarooxa yor jaasi danaa ko wax ne tey yonent bi faatu na, ma dal di lay rey. Sayyiduna Abubakar Sidiiqu moo ko dalal keroog teewul ñu yuuxu. Abubakar jooy na bëgg di muuru rangoñi saaba yépp maase tuuru. Saaba yépp maase tiit naa fu nu jëm. Muhammadu Rasulullah moom la ñu gëm. Yàlla mi jël, Yàlla mi jël Muhammadu Rasulullah moo yóbbu Sëriñ Saaliw, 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 Sëriñ Saaliw Mbàkke maa ko wóolu keroog ba muy gën si njaareem àddina lañ xam ne kii mooy mujj leeral àddina. Seex Bamba ngi toog keroog ci suuf di waxtaan mook Seex Malaamin Jooba woon ñuy waxtaan. Am ndaw lu ñëw ci Seex Bamba daal di koy déy ne soxna Faat Jaxate am na gan tey. Seex Bamba, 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 Seex Bamba ngi toog keroog ci suuf di waxtaan mook Seex Malaak min jooba woon ñuy waxtaan. Am ndaw lu ñëw ci Seex Bamba daal di koy dey ne soxna Faat Jaxate am na gan tey. Seex Bamba jël loxoom bu tedd booba Mbàkke bind ca suuf asaliha cey Mbàkke. Seex Mouhamadou Lamine Diop dal di del jël xalimaam bind ci ay bayt yu wër jox ko Seexul Xadim. At xaalana bi fadli saaliha baaqin lana jaada bihi saaliha. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Serigne Moustapha, ci njàng mu am solo bi nga xamante ne nii yëkkati nga ko, waaye ci njàng mu am solo bi nga xamante ni yëkkati na ko, waaye ak bëgg dama lay bàyyi rek nga yëkkatiwaat fu la neex, waaye tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoom lay bàyyi xel.
Seex Ibra Faal amul morom, sàkk nay mbër yi roy ci moom, leeral na penkoom ak soom, lu yàqu dootul ñox ñoxi. Seex Ibra Faal Cheikh Ibra Faal ba mu ñëwee Mbàkke Bawal def ne waa kër gi bàyyiwal maay soqi tey rooti diwal booleeg liggéey di ko joxe lu Bamba wax mu dal di naa fori jure ja santan saaw naa ko dangay dellu gannaaw jàngil muriitu dum pexe. Cheikh Ibrahima Faal yaa nu manal file manal nu fan jëm yaa man kile kale mane fu laa jam yaa ñu defal saadatu daaray na wanu Sëriñ Tuuba wanu Sëriñ Tuuba wanu Sëriñ Tuuba nu am noorey ni yow Faal ku la gëm àddina ji coonaam jeex na yawmal xiyaamati day mucc loolu neex na. Cheikh Ibra Faal yow ku la gëm julli na julli juróom woor weeru koor aji Makka yow amoo moroom yeetanoomi taalube tey ji ñépp a ngi raam di jébbuloo ka tarbiya nekk ay jaam yow mi liggéeyal Bamba tey sa xoosi kër fi layli wa nahaari tool ya ak sa kër Cheikh Ibra yoolam ba yàlla nañu ci Yàlla boole te fa sunu waajo yi moo am doole. Jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm Yonen ba. Jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm Yonen ba yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuuba jébbal Sëriñ Tuuba niroow la kenn. Ahmadu Njaay mayoroog Ibrahima yaa leen xamal maqaamam Ibrahima rammu nga leen tàggoon na noog sunu baa siyaare nan Tayba Tayba siyaare Tuuba. Seex Anta yow fam nga piyong ba fa Rasulullaay yot ko Sëriñ Tuuba yot ko Sëriñ Tuuba yot ko Sëriñ Tuuba damul walaay. Yaa war a sant Yàlla ak yeneen ba ngir foo taxaw rangook ngëneeli Bamba sabran jamilan Mbakke yaa wakiilu yaa wóolu rabbul arsi maam Seex Anta Mbakke maa la wóolu. Sëriñ Daam Juuf jàmbaari lislaam nga diskor muñ te yaatu lewet yaakaari ñépp nga ndax doo gantu doo gënale. Sëriñ Daam Juuf wexoo nayo soxoro doo wor deyit jafe woo ñakoo xorom ñaawuloo doo maas ba ni tëkkale. Sëriñ Daam Juuf yow kër gu sedd nga neex meññete door ak itam yow feex nga yaatu nga yaa baax yaa baax ci waaju tële dugantu nit ci iteem te doo ko war ci sa waax doo fàtte doo fàtte doo dig nit muy dox ba tële dugantu nit ci iteem te doo ko war ci sa wax doo fàtte doo fàtte doo dig nit muy dox ba tële. Yàdduna minatillah yàdduna isatillah yaa doon ba timatillah maam Jaaratulaay yaa boole ay ndam ca biir ak biti yaa mataroy di xeeñ sa mboor faw jaajëf Jaaratulaay. Addi Sëñ Tuuba.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndour, macha allah. May profité fi mu daanele ci sëñ Dame Diouf bi di nuyu doomam xalifaam sëñ As Diouf, waaye sama xarit sama soppe maam Serigne Diouf di rakam, waaye sëñ As seen rakkotam fàttewu ma sëñ Seen sëñ Am Diouf seen rakk fàttewu ma ko, ak sëñ Maxtaar tam may leen di ziare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ziare sëñ As li mu nar a liggéeyal waajuram bi mu liggéeyal ko lu kawe njortam bi jaay Cheikhouna Cheikh Saliou. Sëñ Moustapha, bëri na fi mu toll ñu yor seeni doom bëgg leen a yóbbu daara, waaye dañuy ragal tolof tolof lu leen fa dal. En tant que ku jaar ci daara, lan nga mën a wax waajur yi nga xam ne ñu ngi yor seen doom yi ci kër yi, waaye dañuy ragal yóbbu leen daara, dañuy wax ne sama doom kat su ma ko yóbboo daara amaana mën na faa dund lu metti, lan ngay wax waajur yooyu?
Waa jërëjëf soxna Awa. Maanaam man de moom sama bopp laay tàmbalee. Sama yéene mooy mu amee tout tànk moom yóbbu ko ca daara ja moom, loolu sama bëgg-bëgg la. Waaye li may wax waajur yi nga xamante ne ni dañoo am seeni doom bëgg leen a yóbbu ca daara ja, maanaam buñ ci xool dara, ndax doom dafa jege ci xol, day am lor rek boo koy xalaat doo ko def, boo koy waajit doo ko def. Man biñ may yóbbu daara ci yoon wi lañ ma jëndale ay dàll. Waaw, ci yoon wi la ma sama waajur jëndale ay dàll ma yóbbaale ko, nga xam ne bi may génn kër gi ay tànki neen laa génne. Kon kooku bi may yóbbu dafa xaacu. Waaye sa doom boo ko yoree bëgg mu dem ca daara ja, da ngay xëy rek daal di meeb yóbbu ko. Waaye fexeel it bu fekkee ñaar lañu ñu doon ay mag ak rakk, wala nga teg leen ci ay loxo yoo xamante ne ni ñoo leen di saytu, bañ a jël genn gone rek mu doon xale bu ndaw nga yóbbu ko ca. Boobaa mën naa xaw a am nu mu demee, ndax gone day am lu muy laaj. Waaye ku yóbbu sa doom ci daara da nga ko war a teg ci ay loxo yu wóor ñoo xamante ne nii. Maa ngi ciy profité di nuyoo Serigne Saliou Ndour mi nga xamante ne nii sama mag la, ñu bokk ndey ak baay, ñoo àndoon ci daara ja. Moom dal ma doon protester ci lu bari. Kon boo amee sa doom boo ko yóbboo ci daara ji boole ko koo xamante ne nii mënal na ko dara, da ciy baax. Waaye daara amut kenn ku fay dem rek rëcc ko. Maanaam ba àddina sosoo ba tey doo dégg kenn mu taxaw ci ab télé ne li ma rëccu ci sama àddina mooy li ma jaar ci daara ja. Maanaam doo dégg kenn wax ko. Te képp koo xamante ne nii jël nga sa doom yóbbu ko ca daara ja, loolu ab sag lay doon ci yow, te it ab sag lay doon ci moom, surtout daara Serigne Saliou yi. Maa ngi koy soññ ñëpp, képp koo xamante ne nii am nga sa njaboot, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla rek nga yóbbu ko ca daara ja. Bu soobee Yàlla dina jàng, te it nañ ko tarbiya, te dina yaru incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Macha allah, Serigne Moustapha Ndour Khadim Gueye ci leeral yi nga xam ne leeral na ko waajur yi nga xam ne ñu yor seen doom yi ci kër yi, waaye ragal nañ leen a yóbbu daara ñu dund fa ay tolof tolof. Kon waajur yi nañu jël njaboot gi yóbbu leen daara ñu jàngi, ndax dem daara dem jàngi yaakaar naa day yokk, ndax mosuñu gis kenn koo xamante ne ni jóge na ca daara ji réccu ko ne su ma yëgoon du ma dem. Kon nañu jàppaat njaboot gi bu baax a baax, yar leen ci biir kër yi ba pare yóbbu leen ci daara ji ñu sàkku ci xam-xam. Ndax dañuy wax ne talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kon muy ku góor ki muy ku jigéen ki war naa dem sàkku ji xam-xam, ndax ëllëg dina mën a taxaw fu mu mënti taxaw, ndax ëllëg fu ndax ndax ëllëg foo mënti taxaw rek lañ lay respecté mooy jàng naa, am naa xam-xam, waaye am naa li nga xamante ne ni moo di yar. Kon ndaw yi nañu delluwaat sàkku ji xam-xam, waaye waajur yi nañu dellu ñaax ndaw ñuy dem sàkku ji xam-xam, ndax kat kenn du yóbbu sa doom daara ba pare di ko réccu. Kon sëñ Moustapha, dama lay bàyyi rek nga tàggatoog ñi nga xamante ne nii ñoo lay bàyyi xel, ñu yëkkati li nga xam ne moo di jotaay bi.
Ok, jërëjëf soxna Awa, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci jeetaay bi, rafet na lool, laaj yi it am na solo, macha Allah. Di santaat bu baax waa kuréel bii nga xam ne mooy Refane TV, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ni dañuy safoo Sëriñ Moustapha Ndour ngir xasaayid yi, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Di beral nuyoo ak siyaar Sëriñ Omar Faye mii ma àndal, nga xam ne di sama xarit, di sama wëllëre, di ku baax, nga xam ne yóbbu na ma ba Ñooro, ma jàngi fa, def fa ay fan ngir xasaayid yi. Di ko ñaanal Yàlla may ko ay xéewal yu bari, doomu nijaay maam Thierno Thiaw ak Sall. Di nuyu bu baax Sëriñ Aline Badara Diouf mii di doog a agsi, di suñu wëllëre moom itamit, di suñu xarit. Di ñaanal Sëriñ As Diouf, Yàlla dolli ko fee bàyyi. Sëriñ Daam Diouf, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di ñaanal suñuy waajur, Yàlla bàyyi leen fi. Di nuyu waa daayira soppe Serigne Saliou yi nga xamante ne nii mooy kuréelu Serigne Moustapha Ndour, jëwriñ ja di Serigne Moussa Faye, jëwriñ jigéen ñi soxna Seyni bu Guèye. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara ak mbooleem kuréel bi yëpp. Bu ma limee rek mën na maa juum wala ma bañ a matal, waaye maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Di nuyu jànkati xasaay di fi jaar, Serigne Lamp Thiam, Serigne Jibril Ndour, maam Thierno, yéen ñëpp bàyyiwuma kenn. Leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa aqimu dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndour ci yëkkati bu am solo bi nga xam ne yëkkati na ko, waaye leeral bu am solo bi nga xam ne leeral na ko lépp ci xasidaay Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba yi, waaye lépp rek ci lu ñuy jubal la, waaye lépp ci lu ñuy tarbiyaw, lu ñuy xamal te lu ñuy teg ci yoonu siraatal mustaqim. Xam naa fii la ñuy tàggatoo ak yéen rek, waaye bëgguñu mu jeexe fi, waaye xam naa Oustaz Abdoulahi Magou day ñëw ak ki nga xam ne moo di sëñ Bara Diouf jóge fa diwaanu Kokki, ñu ànd li nga xamante ne nii moo di liggéey bi ñoom ñaar. Waaye fii la ñuy tàggatoo ak yéen, waaye du ma fàtte ki nga xamante ne nii moo ma dooleel ba tey lépp muy moom, sama àjjanay Firdawsi, Cheikhu Nash, setu Lat Joor boobu ngooni Lat Diop càmmeñal li ngeex may Diop mbàcc Matar ba gaajooy sa maam, doomu ndeyu Issa Diop bàyyi nu rëy ni, waaye sori soxna Ndey Saaliw. Nee naa ko kenn du yow, ndax ki nga xam ne moo la woon fa nga jëm, dooleel la, kàttanal la, su ma ko santu rek duma gor. Kon Diop Diallo càmmeñal Linguère, Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye foofu laay tàggatoog yéen, di tàggatoog mbooleem mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ma doon bàyyi xel, di ziyaare ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo ma doon envoyé message ci suuf, amaana bëgg na ma jàllale seen tur, waaye maa ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa Oustaz Magou rek day ñëw yéeg ci plateau bi ak ki nga xam ne moo di Serigne Bada Diouf jóge fa diwaanu Koki, moom tam ñu koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm, mu nekk suñu sëriñ. Waaye fii la ñuy tàggatoo ak yéen ba beneen yoon, incha Allah.